Atta tey liggéey moo la yóbbu fu sori. Xam nga kii am temps topp si réseau yi di wax, kooku dafa am jot. Mais man aw ma jot. Man heure boo ñëwee maa ngi liggéey, macha Allah. Da ngeen ma génne nii, boo ma gisee sama kanam gu niin gi sax nga xam ne maa ngi woon si diwlin bi. Aw ma jot nekk si internet bi di wax. Loolu ko am temps moo koy def. Wallaahi lazim, aw ma benn jot. Su ma neexoon damay bàyyi employé yi, mais bëgg client yi lekk lu baax moo tax. Mais pour nekk si réseau yi di wax ak kii, kii tontu fii, kii tontu fii, man aw ma jot boobu, franchement aw ma jot boobu. Liggéey rek laa woote, liggéey si fulla, si jom, si fayda, loolu rek laa woote.
Gis naa la xaritu ñëpp nga, ndax ñu ci bëree bëri dina ñëw sa place, ay ñoom Tické Laobé, ay Astou Laobé, mais gis nañ Mame Ndiaye xaritoo bi nga xamante ne am nga ko ba tax màggal gi ku ne xam ne wax naa la ko soxla woon na la, mais nga dem kër Mame Ndiaye Savon def c'est bon moo xamante ni yow moom la dee mépp di waxtaan sa diggante moom lan la.
Waaw, boo ma laajee tamit aussi si Tické Laobé dama siy sawar, ndax kooku moom sama maalaw la, maalaw làmb ak maalaw biri noonu, maalaw may sa pend joom. Kooku yàkkamtiwul appel bi jot ba mu ñëw sama kër, wax dëgg Yàlla jàppale ma si côté yëpp. Fàtte la la fal la la folli lay gaaw. Kooku damaa yàgg ak moom, samay nit lañ ñoom ñëpp. Mais Mame Ndiaye aussi ku koy diingat danga koy xamul, ndax moom xol bee rafet. Billaahi wallaahi taalaahi, ku koy diingat dangaa jege woon maam. Dafa baax. Di nga yaa baax du da ngay jël sa alal di maye. Non, non, gi nga baax mën na nekk si nga dende nit di ko conseillé te yow umb la. Maam danaan laa jàppaleel jot, kon kooku dafa baax. Xam nga kii baaxul mooy kii avancé bañ sa morom avancé, waaye yow nga avancé ba pare bëgg ku la dab, kon yow kooku ku ñàkk ci ñaan la, dafa baax. Maa ngi koy ñaanal nag, yal na Yàlla musal ko si cat, mu eggale sa bopp. Yaay sëñ Fallou, maa ngi nuyu yaayam bu baax a baax a baax. Sànq rek ñu ngi déggante, mu ngi si live bi, moom tam mu baax, oyof, nitu kese la. Maa ngi leen di kontaane ñoom ñëpp, maa ngi leen di nuyu ñoom aji maas fu ñoom ñëpp, Nogay Kara, mama, ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee. Waaw, ñoom tam dañoo bëgg a jatu c'est bon te bëgg a yëg a koy fay.
Sa xarit la, yaa ngi koy wax léegi, nee nga nit ku baax la, te noonu la demee. Gis nañ nga nekk moom ci màggal gi, mais nit la koo xam te ñu ci bëri réseau yi da nga koy tapage, peut-être mën nañ ko bañ a xam. Alors nga nekk koo xam te ne sa xarit la, yenn saa yi ñuy wax yenn wax yi te muy sa xarit aussi tamit, nan la lay def boo dégg yenn wax yi?
Waaw, maam ku koy diingat da nga koo xamul. Nga wax sa mbaaxu waaye du wàññi sa mbaax dara. Ku ñeme dañu laa dee. Maam bu meloon neneen su ma toogee moom benn jour du ma ko ñeme, mais baax gi mu baax ak oyof gi mu oyof, looloo tax ma ñeme ko. Dëgg du neex.
Mais bi gis na bi màggal gi jeexee yenn tapage yi, Mame Ndiaye day folklore, Mame Ndiaye festival lay def, màggalul, te ku ne xam na ni loolu amu foon, parce que man maa ngi foon, peut-être yow yaa ngi fa woon. Est-ce que loolu aussi pour kàddu yooyu nga xam ñu ngi yëkkat ci kaw Mame Ndiaye, est-ce que rafet na?
Waaw, xam nga weexu dung boo xësee ba weexu dung rek weex nga dung. Man maa ngi nii tollu ma ni nit ñi, waaye bu ma rombee fi ñu ne jëkk sama ngeen di dem, man ma si dara. Ñaan ko nangoo sonal borom te bayre fu ne lay feeñ. Dama koy ñaanal rek Yàlla may ko xol muñ. Wax dëgg Yàlla, nee naa ko toujours, maam bu tëjoo sax ñu ni maam ngi tëju, loolu mënta ñàkk. Mais franchement moom ku baax la, na muñ rek, na muñ. Waaw, parce que siiw du jàmmi borom, siiw du jàmmi borom, na muñ rek.
Fi ñu ko waroon a njëkk sax mooy ci génn àdduna Eva Solution. Est-ce que xamante woon ngeen? D'abord maa ngi koy ñaanal Yàlla xaar ko àjjana, ba fële mu tëdd ca Tiwaawan fa mu dugg, Yàlla def mu daje fa ak sangam ba Seydina Mohamed. Alors est-ce que xamante woon ngeen wala xamante woon ngeen?
Eva maa ngi koy jaale ay waa këram ñëpp, di leen massoo, di ñaan Yàlla xare ko àjjana, di ñaan Yàlla aussi wasalaam teeru ko, teral ko, barke bàyyi laay war may maam sëñ. Eva xamante wu ñu woon si réseau yi nii laa ko daan gis, mais ku dee ak sa bàmmeel, ku dal la la may nuru, ku dal la may nuru.
Moom la nit ñi seede sax.
Waaw, parce que boo gisee ni muy waxee te jigéen dañ si taamu nga dal.
C'est vrai.
Te franchement li mu génne si internet bi, ay mbokkam témoin ko, nit ñi témoin ko, man de nii laa koy gisee, waaye ku dal la wax dëgg Yàlla. Yal na Yàlla xare ko àjjana. Di wax ne ñun ñi fi des du suñu am fulla ak suñu am jom moo ñu fi bàyyi. Moom du ñàkk faydaam moo ko yóbbu. Àddina dem gi moom potu ndaa la, ku ne day naan rek. Yàlla ñu Yàlla yeexee te moom mii jiitu Yàlla xare ko aljana. Moom laa koy ñaanal wax dëgg Yàlla. Ku matal rek dem. Yàlla na Yàlla jéggal ko parce que bàyyi laay war may maam si.
Wax nga ko léegi, nee nga nit ku dal la, nit la ko oyof, te seede yi ñëpp looloon ko seede. Mais est-ce que tey rafet na yenn kàddu yoo xam te tey ñoo ngi koy wax ginnaaw ku génn àdduna, koo xam te ne tey Yàlla suturaal na ko, moom sutura ba kenn mos ko dégg ci lu ñaaw, ñuy wax naan diw moo ko sànni nangam, diw moo ko nangam? Est-ce que loolu rafet na tey ci déggin ci koo xam te ni tey ku baax la woon ni nga ko waxee?
Waaw, xam nga côté yooyu man du ma si bëgg du xuus, du ma si bëgg du xuus, waaye buur bi Yàlla suñu borom moom moo xam, ndax denc bi Yàlla kenn du ko lëñ dëkk. Yàlla suñu borom moom moo xam, ñun xamuñu. Li ñu gis si ñoom la ñuy seede, te li ñu xam si ñeneen ñi la ñuy seede. Mais nit ki ni mu toll rek lay jëfe. Ñun daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, parce que ñaan gi la soxla, ñaan gi kese la soxla. Yàlla na Yàlla jéggal ko, Yàlla sàmm njaboot bi mu fi bàyyi itam, barke bàyyi laa yor may maam sëy.
Alors yenn kàddu yi nga xam te ne ñoo ngi koy wax sa xarit Mame Ndiaye, ndax wax nga léegi nit ku baax la, lan nga koy conseillé? Parce que ñu ci bari yenn ci réseau yi nga xam te ni tey ñooy ñu nekk ci bitim réew, TikTok yi, Mame Ndiaye lañ ci ñu affaire moo ko sànni nangam, moo ko sànni nangam. Ba tey fi may waxee ni waay juru Eva Solution génn na ne loolu dara amu ci, am na leneen loo xam ne moo ko faat lu bokk ak loolu ñu koy wax. Est-ce que tey yàqante bi tey jotul ñu seetaan suñu jikko tey te bàyyi di tuumaal góor yi?
Xam nga nit ki mënoo xam sa bopp xam keneen. Nit ki ni nga toll ngay jëfe. Man ni ma toll nii laa waxe, te li ma xam laa waxe. Mënoo dem si nit ki nga poñe ka ne que nii ngay waxee par force, mënul nekk. Mais li ma la mën a wax daal te gudd te soriwul, maam Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, siw du jàmmi borom. Bayre bu ëpp day tax lu ñu warula, luñ la dul tudd sax faaw ñu tudd la.
C'est vrai.
Loolu Yàlla moom moo koy def. Mais daal lu ñu wax te ñaanaluñ aji dem ji, waxuñu dara. Yàlla na Yàlla xare ko aljana, waaw.
Mais yow siiw nga ma teewul kenn du la dégg ci yenn bagage yi, nit nga koo xam te ne xam ni ngay dundee la. Parce que jot sabab bi la tàmbalee dégg, ça fait des années, macha Allah, mais ba tey yaa ngi gàdd sa ligne, duggoo ci lenn loo xam peut-être lu yàq sa crédibilité la. Ku la gis nit ku respecté la, nit ku respecté te ñëpp respecté na la. Alors ñi nga xam te ni tey ñooy def market business di jaay wala dara, ban conseil nga leen jox tey? Peut-être mën na roy ci yow, mën naa wax loolu.
Waa neel da nga ko déggu fii, amul kuñ dul waxal, amul kuñ dul waxal. Man mi xamante ne boo jógee sama place, bu ma duggee sama néeg du ma génnaat, man sax dañ may wax. Léegi la mujj sama compte bloqué nañ ay nit ñu bëree bëri. Amul kuñ dul wax, amul kuñ dul bàyyi. Moom dañuy ñaan Yàlla rek fañ lay séentoo ñu bañ la fa fekk, mais bàyyiwuñu kenn, ñëpp la ñuy waxal, ñëpp la ñuy waxal. Loo si man mënoo si dara.
Est-ce que mos ngaa dund tolof tolof boo xamante ne métti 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 su tàggoo liggéey ba nga jéem ne da ngay def?
Mais ñun duñu tiit parce que am na ñaanu waajur bi. Nit ku ne la ah bëriwul de, pour la jaaruma fenn fi wala dunduma leen na ne ah bëriwul de, nga xam ka ah nga bañ ka xam. Moom kay di nga dundoo loo xamante ne nii da ngay ànd ak gëm Yàlla rek.
Fi ma lay waxee, maanaam man yàgg naa laa dégg, yàgg naa fee ñëw. Amoon na lu métti loo xamante ne daloon na la fi. Pourquoi génne woon ci réseau yi jiñ ko kenn ne kii moom ma ko def wala kii, da nga ne patt ak moom muñ ko?
Mbay, waaw, loolu moo tax moo li ma la wax.
Man mi ma la tiim, man mi la tiim, xam naa ni lii du ay fo, du ay caaxaan.
Dëgg la.
Yaa ngi doon dund métti bu méttee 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 métti, te xam naa ne loolu du nit génn si. Lan moo taxoon jamono boobu fësaloo ko?
Mooy li ma la wax rek Mbay, nit ki ne mu toll lay jëfee. Man ni ma toll rek laa jëfee. Tey jii ma génn si réseau yi ñëw ne def nañ ma lii, def nañ ma lii, amul benn sens, amul sens. Damay préféré bu dee nit moo la ko def, nga oo ko, toog ak moom, waxtaan ak moom, mu d'accord ne moo ko def, nga conseillé ko si àddina.
Xamul nga ku ko def.
Ah, da nga neex Mbay, bàyyi ma waay nga na maa ko ne Mbay arrêté.
Dañ ko sànni woon kooku moom.
Looy wax ni?
Kooku lu métti mu dund ko, lu métti trop.
Mbay, bàyyi ma waay.
Ma tiim ko tout, dama jooy te xaw ma ko woon.
Mbay dafa doy waar, Mbay, bàyyi ma waay.
Tëdd na fee ay weer yoo xamante ne kenn mënu ko, kenn xamee ko woon, jot mel ne bant.
Looy wax ni?
Mbay, Yàlla nga gudd fan.
Mu metti, mu dund ko ay at, affaire bi dañu xam nga ko dindee.
Mbay, bàyyi ngay wax, bàyyi loolu ngay wax.
Mais jot Loolu il faut nga dévoiler ko.
Ma sànni woon korto, bàyyi yooyu ngay def waay.
Musuma gis nga.
Fii ragal yeb Yàlla sa kenn sànniwu ma korto, mais di nga am ay tolof tolof, am ay jaar jaar, loolu mënul ñàkk, mais kenn sànniwu ma korto. Dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla musal ma si barke Baay Laay.
Sa place la la dalee woon.
Fii la la dalee woon.
Fii de ay korte yooyu dalew ma fi. Yàlla na Yàlla musal ma si, Yàlla na Yàlla musal ma si, mais ay tolof tolof.
Mais métti woon na.
Non, feebar day ñëw, man nga feebar jóg, mais ay sànni korte moom, Yàlla nañ si Yàlla musal. Te wax dëgg Yàlla, ku dul xalaat dee moom la la neex def.
Mais xamoon nga ki ko.
Mbay kenn sànniw ma ko. Feebar tëddaa jóg ñoo ànd, waaw.
Ndeysaan, dafa baax rek.
Donc
dernier.
Waaw, yàlla na Yàlla suturaal ñu, Yàlla musal ñu si pexem noonu, Yàlla lafal ñu cat, làq ñu ndëkk fu yàqa eggul. Waaw, di ñaanal aji dem yi, yàlla na Yàlla jéggal leen, xare leen àjjana.
Yaa ngi waajal gàmmu.
Gàmmu, incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Gàmmu maam neen dala yóbbu kër Aziz.
Gàmmu, waaw, nañ bàyyi ay surprise rek, dina am ci kàttanu Yàlla. Waaw, ay surprise dina am.
Sama jabar de nee na fee la lay yóbbu.
Ay surprise dina am ci kàttanu Yàlla. Gàmmu gi incha Allah dinaa dem Tiwaawan, mais ay surprise lay doon.
Ah, wala suñu gàmmu ba si ëllëg rek nga seen kër Aziz.
Bàyyi yooyu wax man wax, am na fuñ ma wax daal, mais du kër Aziz daal.
Ah.
Waaw.
Ah, man de fu ma fooy dem laay topp. Jot rek laay topp.
Mais yënga c'est bon bi mu yënga réew mi, c'est bon bi mu defal.
Waaw, c'est bon bi day def bruit.
Bonsoir.
C'est bon bi day def bruit.
Am kii benn témoignage, Mbaye. J'espère que xammee ngeen mu baax, man la soxna Naata. Xammee ngeen ma ci réseau yi, macha Allah. Dama xiif jóge Touba sànq laa agsi, macha Allah. Sama sœur bi ma woo ko téléphone, jotuma ko. Vraiment ma ñëw, mu ne ma kaay añ gratuit, tegal ma añ, tegal ma lekk.
Ñun moom la ñu defal.
Ma lekk vraiment naan, rien à dire. Nee naa leen fii set na, Jatu baax na, Jatu nit ku simple la, macha Allah, rien à dire. Ay c'est bon yu saf, macha Allah. Xool leen équipe bi ci ginnaaw.
Ah, yaay sonn naa.
Xool leen équipe bi ci ginnaaw, xool leen équipe bi. Mbay, jëlee équipe bi ci ginnaaw.
Àddina moo doy waar.
Mbay, jëlee équipe bi ci ginnaaw, macha Allah. Xale yu baax, xale yu généreux, soo ñëwee ñu toppatoo la, jox la añ, boo bëggee sax ñu livrer la chez toi. Vraiment ñëw leen ci Jabu.
Kontaan naa.
Jatu, rien à dire, yal na la Yàlla lafal cat.
Amiin. Amiin.
Sa liggéey ndey, sa barke baay, yal na la sàmm.
Amiin. Amiin.
Yàlla boo dajeeg loo ragal.
Amiin waay, amiin.
Merci à toi.
Man xaw ma ne woon yow la sax. Ay waay, ay waay, merci, dégg nga.